Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Nuyuwaat di leen ziar gannaaw ba Ada Fass ak Liss Ndiago
On en a marre, on en a marre, on a marre de li xew si Ñi nekk si làmb ji dañoo sonn.
Thiatou Daouda Fall.
Waa presse bi dañoo sonn. Dañuy rey suñu bopp. Def lu ne pour bisi jàmm. Def lu ne pour mbër yi siiw. Def lu ne pour xamal Sénégal ñan ñooy mbër yi. Te ñiy ànd ak mbër yi, saa yu ñëwee ci làmb ji bëgg ñoo toroxal. On en a marre. Dañoo sonn. Policiers yi ñu ngi ñu ciy commencé jàppale te dañoo bëgg mu continuer. Waxuma man, mais les hommes de presse, les caméramans, les ñeneen, les reporters, ay nitu làmb la ñuy liggéeyal làmb, fexe làmb yegg si fii. Nañ ñu ci jàppale. Dañoo sonn ci xeex bi, dañoo sonn si bu ñu ñëwee làmb ñu ñuy toroxal, di ñu def yu ñaaw. On en a marre. Keroog suñu biir télévision lañ ñu fekk bu ma fa suñu nit. Am na yoo xam rafetul. Ñoom ñooy mbër yi, ñun ñoom la ñuy mettre en avance. Ñoom ñooy mbër yi, ñun ñoom la ñuy mettre en valeur, ñoom la ñuy mettre en avance. Kon nañu respecté ñi leen di defal loolu, ndax su ko defee liggéey bi gën a rafet. Mais xam nga dañuy ñëw fii ci plateau yi, xoolal kii ñëw fekk fii suñu technicien bi def ko dara, mu jaxase ko fii bëgg xeex, moo tax sot nañ ko.
Ah, yow yaa doon sot waaye.
Ñëpp ko sot. Doo dugal naa ñaari coup.
Yéen sot waaye.
Dugal naa ñaari coup yu wóor yoo xam ne dal na ko. Làmb ji neexoon na, sant Yàlla ci journée tay bi, alhamdulilah, parce que yegg si nañ ci 19 20 bi ñu ko waxee, ñu bëri dañ la doon reetaan naan li ñuy wax du am. Mais bon, sant Yàlla, parce que nit ku nekk gëm-gëm nga am, nit ku nekk boo ya li nga yaakaar rek moom nga mën a wax ba pare dox jëm si mu réussir. Te nit bu def dara mu réussir du yow, Yàlla suñu borom la, ndax nit mënul, kenn mënul, Yàlla rek moo mënul. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, képp kuy nitu làmb nekk ci làmb am objectif, wala képp kuy nitu làmb nekk ci làmb am loo bëggal làmb, doo la ñu may. Képp kuy nitu làmb nekk ci làmb am objectif booy def ci làmb, nga am foo bëgg a yóbbu làmb, ñu ngi lay ñaanal nga réussir ko, parce que bu réussir ñun ñu ñëpp du suñu réussite, réussite lu làmb la. Te làmb mbër ak promoteur ñoo ciy gagné. Ñun ñi ñëpp dañoo am métier bu ñuy def boo xamante ne nii amaana bu làmb amul mën nañ dem def leneen, mais mbër ak promoteur moo tax ñu naan làmb. Kon ñoom yàlla nañ ci réussir, su ko defee làmb réussir.
D'accord.
Maa ngi leen di bëggee. Journée tey bi neexoon na, xale yi fi bëree bari na, champion yi bari nañu, mais xam naa dañ koy commencé rek ci Bouba ak Mbacke Faye. Félicité Bouba. Bouba il faut mu mel nii, xam naa dafa ñu bëri duñ koy bàyyi xel, dafa bokk ci mbër yi nga xamante ne nii il passe inaperçu. Moom ak adversaire am tey dina am ci groupe de football joueur boo xamante ne nii bu rombee da nga naan du joueur, mais bu dëggee bal bi rey la. Bu dafa am ñu mel sportif yu mel noonu, te Bouba noonu la mel ci bëre. Mbacke Faye aussi noonu la mel, il n'a pas démérité. Bëri na bëre bu leer, def na lu rafet lu mu waroon def, mais Yàlla sunu borom mooy dogal. Lamb day am gagnant, am ku perte. Tey Mbacke Faye, Bouba la Yàlla dogal mu gagné, mais avec la manière. Jël bi dàq ci journée bi moo ko daan. Ñu félicité ko, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Beneen bi si topp, ordinateur Njaga Doole. Njaga Doole wane na ni dafa bokk si làmb. Ordinateur na dem jàng xeex, moom xeex rek a ko manqué, amul leneen lu muy jàng ci làmb, moom xeex rek lay jàng. Bu jàngee war na mën a jàng xeex nag, parce que ci écurie bi mu nekk ay xeexkat lañu, ay boxeur Ay boxeur yu mag ñoo fa nekk. Kon moom war na mën a xeex. Bu ñu demee ci beneen bi, caatu Daouda Fall, Moussa Ndoye. Man bëgg naa mbër mu mën a bëri, bëgg naa mbër muy imposé, mais bëgg naa mbër mu respecté adversaire am. Te caatu Daouda Fall xale la, day bëre bëre xale. Màgg nga ndax ñi ngay bëreel du nekk ay xale ci làmb. Moussa Ndoye du xale ci làmb, Ama Neex du xale ci làmb, te am na defet yoo xam dañuy yàq sa yoon. Balla Gaye numéro 2 bi muy bëree ci biir carrière am, grand xaar xaar xaar, Balla Gaye numéro 2 bi muy bëree ci biir carrière am, Issa Pouye moo ko daan, te boobu dafa xaw mu ngi doon xaw a foo. Mais xoolal bi ko Issa Pouye daanee ba pare, est-ce que keneen daanaat na ko fi? Dafa góorgóorlu ba yegg ci lay soog a ñàkkaat ci digganteem ak Eumeu Sène. Te bi mu pertee ci Eumeu Sène, ku ko fi daanaat? Kenn daanaatu ko fi. Dafa dem ba doon roi des arènes, soog a bëreewaat ak Eumeu Sène. Kon Thiat Daouda Fall dafa doon xale boo xamante ne si dutu mbër la am, ndax Daouda Fall ay bàyyam, mais nay respecté ay adversaire am. Boo entraîné am nga doole, waaye yow Thiat, boo xoolee Moussa Ndoye war a xam ne ëppoo ko doole, dàqoo koo bëri, ëppoo ko dara ci làmb. Lépp lu ñuy wax ci làmb rek, Thiat Daouda Fall da ko war a jàng ci Moussa Ndoye, mais amul lum ko ci ëppale. Mais nag làmb la, boo juumul doo daanu. Juum li mu erreur bi mu def mooy daa ñëw imposer koo xamante ne nii daf koo jàngul ki muy imposer, da ko waroon a jàng ba pare. Moo tax Thiat Daouda Fall, li Ada Fass def ci Liss Ndiago, moom defu ko. Dafa ah, ça c'est le parrain.
Ensemble, on va pousser.
Inch'Allah. On va gagner ensemble. Waaw, dugg ci ban bi génne.
Président son excellence monsieur Bassirou Diomaye.
Paa bi nee na nga bàyyi ko mu ñëw, day tëj. Bàyyi ko mu dem. Modou Mbaye.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. C'est le parrain. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Thiat Daouda Fall, erreur bi mu def mooy daa ñëw poussé Moussa Ndoye, bëgg koo wan ni maa la dàq bëree, maa la ëpp doole, maa déedéet, du noonu. Ba pare Thiat Daouda Fall na moytu coup yi muy jël. Ñu dóor la coup nga ni jot taxaw ni di xaaraat beneen ñëw, loolu baaxul, wóorul, day gaañ, baaxul. Am naa benn xaritu mbër boo xam daa dof, ku yee ko dof loolu. Ñu ngi koñ bi, waaw, ñu ngi koñ ba. Kii nu mu tuddati waay, Tafa Ndiaye la tudd, mbës mbës da doon bëre, mais daa jël ay coup, billaay daa teel a bàyyi carrière ba, dof na. Mi ngi garde coude lay garde léegi, du comprendre. Léegi ñu dem ci beneen combat bu mag bi, parce que tey bu ñu ko defee ay question rek day metti. Ñu dem ci combat bu mag bi. Ada Fass dafa jàng Liss Ndiago, te Liss Ndiago jàngul Ada Fass. Ada Fass, félicitations, parce que lamb bëgg nañ ci signature de contrat bu xumb, lamb bëgg nañ ci coow, lamb bëgg nañ ci mbër yoo xamante ne dañuy jaay seen lamb. Mais bu ñu ñëwee ba ci biir géew bi, neew ma nga réew ba dof ba dof dof defe, mais ñëwal def yëfi mbër. Te Ada tey yëfi mbër la def. Combat bi waxoon naa leen, man leen lamb ji de, bu ñu demee ba ci biir géew bi, ki ci doon mbëree daan. Wax la yoo xamante ni nag dañ koy bàyyi xel. Ki ci doon mbër mooy ki nga xamante ni ñëwul pour xeex, ñëwul pour reyante, ñëwul pour dara, daa ñëw pour nax la daan la. Te Ada tey dafa ñëw pour nax si Liss Ndiago. Ada bëri na ak Liss Ndiago di ko jàng, xam nga bëri na ci ay combat Liss. Est-ce que gis ngeen kuy daw jël tànkam? Dafa raar. Benn mbër moo ko def, te kooku da ko Liss da koo nooju. Benn mbër moo ko def, te kooku Liss da koo nooju, daan ko, bëreeg moom bëree bu rëy. Ñeneen amul keneen ku ko fi defaat. Kon Ada jàng na Liss. Ada Fass préparé na combat. Bëgg naa lii ci Ada.
Mais poids wu Liss.
Mental bi Ada préparé combat bi, xel mi mu ko préparé, sérieux, serein. Ñu gis Ada, dégguñu ko fenn, gisuñu Ada soirée, gisuñu Ada fenn. Est-ce que di ngeen dégg nit ku taxaw kaas ko? Kenn dootul kaas. Ñun ñu doon xuloog moom, ñun ñu doon wax yëpp, parce que lii lañ bëgg mu mel. Bis bu continuer ci nii mu mel, mbër du ko mën. Liss Ndiago moo def mbër Ada, mais Liss ci moom point ba pare, parce que Liss champion la. Liss dafa am ñu ko yaakaar ci làmb, amul moroomam bu ko dàq bëri, parce que Ada Fass wax na ko, nee na fale ma daw jiitu ko ci bëri bi ndax dafa mën a bëri. Kon xam na adversaire am, xam na ne adversaire am dafa mën a bëri. Léegi nag Liss, li problème am mooy Liss amul constance ci poids am, te mbër da ngay constant ci sa poids, da ngay moom sa bopp. Man bëgg ba bañu ma mbër mu am poids, mais da ngay oyof, moom sa bopp, liggéey ko. Te moom dafa war a bokk ci xale yi nga xamante ni d'ici 10 ans ñoom dañ leen di classé bi ci classe ñoom Balla Gaye. Tey fii ñoom Balla Gaye toll dañuy bàyyi, d'ici 10 ans ñoom ñoo war a dem taxawi foofu. Léegi nag pour ñu dem taxawi foofu, il faut ñu am ñu nekk ay professionnel ci liggéey bi, il faut ñu nekk professionnel ci côté yëpp, nekk professionnel ci entraînement, am hygiène de vie bu baax. Mbër da ngay am hygiène de vie.
Hygiène de vie nag, waxuñu la ay hygiène de vie mooy nga am heure tëdd, am heure lekk, am heure entraînement, am heure noppalu, am heure booy génn, faire la part des choses. Xam ne tey jii damaa war a dallu, waruma bouger kër gi. Nga toog ci kër gi, demoo fenn. Nga xam ne tey jii kat am naa benn 30 minutes bu libre, je fais rien, xaama dem xool gars yi, dawaat ñëwaat. Nga régler sa bopp, organiser sa life. Modou Lo en est l'exemple. Organiser na life am ba tey jii nii mi ngi toog ci couronne bi. Bëri na ci ñetti mbër, kenn daanu ko ci à part Yaxya, moom rek ko fi def. Kon na xale yi góorgóorlu, xam ne li ñu am chance la. Te aussi di wax suñu kilifa yi, lii ñu am ñoom it muy jeunesse boo xamante ne bëgg nañu sport, ñoom suñu kilifa yi nañ ko xoolee chance te bañ ko xoolee charge. Bis buñ ko xoolee charge rek dañuy mere. Buñ ko xoolee charge dañuy xuloog ñun. Nañ ko xoolee chance, ndax jeunesse mooy chance ci réew. Tey jii am na fi ay dëkk yu bari yoo xamante ci ay génocide lañ génn. Rwanda en est l'exemple. Mais dañoo jugaat, seen jeunesse lañ utiliser énergie bi positive ci réew mi. Tey jii bu may ñibbi nii, damay romb géej, benn géej, géeju Besseyaawo bi, mais billahi da Malibu à sama kër du Nord Foire, ay nit, ay jeunes rek laay romb, ñii di entraîner, ñii di ut doole, ñii di ñëw féexlu. Kon loolu énergie bu positive la ci réew. Nañ ko jël ñu valoriser ko, nañ ko jël ñu exploiter ko. Sénégal am jàmm. Sport bu mel ni amul fenn ci àdduna. Luy dajale 15 000 personnes chaque week-end amul fenn. Lamb rek moo koy def ci Sénégal. Bu équipe nationale footballul, sport mënut a dajale 15 000 personnes. Te ñun fii ñaari xale yi bëre tey, ay xale yu ndaw lañ ci làmb, ay xale lañ ci làmb. Du bokkuñu ci VIP yi, bokkuñu ci mën ci làmb. Te ñi mën ci làmb suba lañ war a bëre. Kon na xale yi bàyyi xel te xam ne li ñu am chance la. Suñu réew jàppale ñu si, suñu ay kilifa jàppale ñu si, bu ko defee làmb jëm kanam.
Looy wax Aziz Ndiaye li mu sauvé bésu?
Mais kenn du moom, c'est kenn du moom, c'est l'homme qui a toujours rendu service à son peuple. Aziz Ndiaye amuñu fayam, parce que lii nii tey tax nañu xam làmb. Aj bii ñu aj Siteu, ñu dem ba TAS, tribunal arbitral des sports, fan la nekk? Russie, Suisse. Ñu dem fa yóbbu fa suñu ay avocat, jël ñoom seen ay avocat boole leen. Ñu boole xam-xam bi, ñu ne lan dañoo aj benn doomu Sénégal. Lu muy def? Ñu ne du football, deful basket, deful handball, deful sport yi ñu xam, deful tennis. Lan lay def? Ñu ne làmb. Luy làmb? Lutte sénégalaise, lutte traditionnelle. Fan la am? Amul fenn, Sénégal rek la am. Tey suñu doomu réew jug dem dox jéego bu mel noonu ba sanction bi ñu tegoon Siteu, neewuñu nañ ko ajji, mais ñu pose ko ba Siteu mën a bëre. Kon gàcce ngaalaama Abdou Aziz Ndiaye. Bravo à Aziz Ndiaye, bravo à la lutte sénégalaise, vive la lutte sénégalaise. Ada Fass nee na Modou Lo la bëgg a bëreel. Ada nee na Modou Lo la bëgg a bëreel.
D'accord.
Nee na Modou Lo la bëgg a bëreel.
Aziz am na lu waxoon.
Aziz lu mu waxoon?
Ñaar suba ñoom ñaar ku ci daan vainqueur tey da koy boole ak Balla Gaye wala Siteu.
Waaw, loolu war naa mën a nekk suba. Ku daan ak ku daanu war ngaa mën a bëreeg Ada Fass. Ku daan ak ku daanu war ngaa mën a bëreeg Ada Fass, ndax kat wane na ko, guy gi la daan bëreeg Lac de Guiers fii lu doy waar. Tey mu daan Liss Ndiago, te avant guy gi Zos la daan. Carrière palmarès baa ngi riche, mi ngi daani champion. Na góorgóorlu.
Liss fu mu jëm?
Liss, il n'a rien perdu.
Ku muy bëre?
Perte la dara. 2010 la Balla Gaye daanoon Modou Lo, ñu ngi ci 2025, Modou Lo roi des arènes. Message boobu laa koy wax. Wasalaam. Liss Thiat Daouda Fall de, su ma doon Liss du ma ko jël.
Ndax la?
Su ma doon Thiat Daouda Fall du ma ko jël, ndax fi ñu toll baaxul si ñoom. Su ma doon moom, ku ci nekk di nga dem jëli keneen ba am fa victoire nga soog a daje. Buñ fi dajee nii, kii daanu, kii daanu sigi ndigaay.
Yaa baax waay, yaa baax.